Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Ñu leen di siyaar bu baax, di def Sëriñ Modou teew ci ëttam bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm sëñ Amsa ak ñoom ñëpp nga xam ne teew nañ fi, di magi dëkk bi ak si Cheikh Mbow mi nga xam ne tey bis bi bokk ci bisam yi. Kon ñu leen di sant bu baax, di sant si Amsa kàddu yi mu yëkkati, di kàddu yi rafet lool, mu tamit ci sëriñ Amsa ak sëriñ Xalil, nga xam ne tey jii bis ni tey la fi sëriñ Xalil jóge woon, ñu ko doon ñaanal, kon yëkkati seede ci kàddu yi, loolu lu am solo la. Kon ñu ngi sant bu baax tamit si Modou mi nga xam ne wax Yàlla daanaka lépp moom la, ndax bu ma joxe bale bi léegi moo joxoon bale bi, nga xam ne fii moom kenn fi amul cër kër gi, ndax lii daal mooy yaakaar naa suñu xale bi nga xam ne keroog bu ñu ko taaloo suñu xale bi dafa njëkk a tuddee, loolu ak cër féete ko kaw. Yàlla ñu ngi ci sant bu baax tamit, di sant si Cheikh mi tamit nga xam ne waxtu bu ne ñu ngi déggante maag moom, li mu nekk tamit xam naa ko. Yàlla ndax ñun ñëpp wax Yàlla kenn amu ci man nëbboo, maa la ko seeral bu baax. Ñun ñëpp wax Yàlla kenn amu ci man nëbboo. Yàlla loolu lépp maa la koy seereel, di leen sant bu baax. Moo tax wax Yàlla bis bi lu mu xat-xat, wax Yàlla may leen il faut ma ñëw teew. Waaw, ndax seen bis moom mu ko gàntu. Kenn ku ne xam ngeen tey jii la sëñ Xalil jóge woon bis bi tey ñu ko doon ñaanal, waaye wax Yàlla lii moom day sama yitte bopp. Moo tax fu mu mën a fekk daal dinaa ñëw teew. Moo tax bi ma ñëwee fekk fi sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Abbas mi, mu wax sëñ Amsa bi ni ko moom nga bàyyi ñu tudd,